Gis nga jigéen, bis bu la bàyyee day bëgg nga souffrir, waaye bu boobaa bul mës a souffrir, déedéet. Te it bu ko mës a wan ni moo ëpp importance ci sa dund. Bis boo ko defee wayadi, te bis boo commencé di ko saraxu ba mu nangul la, su boobaa di nga souffrir. Waaye bis boo commencé it di ko saraxu ba mu bañal la, et di nga gën a souffrir. Waaw, te it boobaa na nga def comme si que li muy def dara ñoru la ci, dara intéressé wu la ci, bëggaju la. Su boobaa nag moom ci boppam day souffrir, te it dina la balaame, dina la yàq lu ne, dina la yàq lu mel ni xeme. Ndax xoolal instant boobu moom ci boppam mi ngi souffrir. Te baa xam ngeen ni jigéen bëggul góor gu oyof, bëggul góor gu yolom, bëggu ko.